Après ma mujjee ci Cheikh Ousmane. Kilifa moom saay saay la, amul problème, heure bu ñëwee baax na. Alors Abdoulaye Mbow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi lay siyaar bu baax, rajo bi. Di nuyu, di siyaar baax Cheikh Ousmane.
Jaajëf.
Di nuyu bu baax comme Ndiaye ak ñi seetaan ñëpp, les internautes. Di leen baal wàq, di leen baal àq. Comme c'est le premier numéro de la Tabaski.
Effectivement, boobu ba tey gisatuñu.
Ñaanal tawfeex ak taysiir.
Amiin waay, amiin.
Yàlla def jàmm si kër gu ne, jàmm si Sénégal.
Amiin, amiin.
Si dara Seydina Muhammad. Waaw, bu kenn ñàkk dara.
Amiin waay, yàlla na poos yi jàmm.
Amiin.
Jaajëf grand. Li nga sol rafet na.
Toppandoo, toppandoo joriñ.
Kon jëriñ, jëriñ, li nga sol rafet na de, jëriñ.
Suba du mu tuddati Cheikh Ousmane lay roy. Du xam nga tey dafa ñëw ñuuñu quoi, xam nga, def bu simple, bu original, xam nga, dax tàngaay.
Grand bi def na lu rafet.
Oui.
Jëriñ day yaatu nag, jëriñ.
Sa boy sa waaw, mi ngi noonu, dégg nga boy, ma ne leen comme waajale waajam ñu nu mu tuddati sax, comprendre nga boobu.
Nuyu leen abi pro couture.
Romb na un mois koor ba tabaski.
Waaw, ma waaw.
Day caaxaan rek.
Comprendre nga, ma ne ko nag xaaral ñu walla ni nag ñun ay tailleur lañ comme yow quoi, comprendre nga.
Moom arrêté naa ko.
Parce que ko mooy loolu quoi.
Ngir yàlla bu ma.
Comprendre nga.
Sama gars yi benn jour dimanche bi di ñëw.
Xam nga.
Garaawul, jégal nañ ko, man ngeen jégal.
Habib, dimbale ma rek, suturaal ma rek, suturaal ma rek. Dimanche bi di ñëw nga solal ma ñoom ñeent ñëpp.
Wala Habib du ñu ñëwal ji bi di ko téye.
Oui, waaw.
Rek mën a new waaye génn.
Ay côté moom kéemaan la.
Jëriñ, kon da yaatu yow.
Ah waaw, mais sant rek di nuyu ñëpp. Ah non, jotaguma ko woon jël, dama ko waroon jël même laboratoire bi.
Sol benn veste njaxas bu rafet, mënu ko jëlal mesure yi waaye.
Waaw, mais laboratoire bi lay monté, pareeguma. Comprendre nga.
Non, mais
Et puis Ñëpp laay jëlal mesure yéen kañ.
jël mesure Ablaye.
Après damay kii nu mu sponsorisé Bonsoir Sénégal, di leen solo.
Sponsorisé.
Waaw, di leen solo yéen ñëpp incha Allah. Di nuyu Grand Mbow, di ko sant, di ko gërëm, di ko baalu ax, di ko baal ax aussi, di rafetlu bu baax, kontaan saa su nekk buñ partagé plateau te ay ñu am prédisposition pour ñëw jàngale ko, tu vois, saa su nekk lu ñu mën a root le maximum rek ñu root ko. Di nuyu Cheikh Ousmane, di ko ziar aussi, di ko baal ax, di ko baalu ax, di ko waxoon ne namoon nañ ko bonsoir.
Ñoo waaw, namoon naa leen ah yéen.
Oui, mais bonsoir moom vraiment depuis koor gi ah.
Depuis koor gi la.
Koor gi la.
Oui, koor gi ba tabaski ñëw, comprendre nga, yàgg na quoi. Sama te mooy loolu, bonsoir moom dafa am kii yoon bu ñu manqué rek day feeñ quoi. Waaw, ñi ko sanc, ñi ko waaw, ñi ko tette ba muy judd, comprendre.
Ak waaju day waay sama xuloo waay.
Kilifa xaritu internet yi moom, waaw, moom ñaari tànk lay taxawee ci.
Ñaari tànk lay taxawee.
Mais di la nuyu aussi yow it, di la siyaar bu wér, di kontaan ci yow rek saa su ne. Jaajëf. Tey Dubaay la dem, non, tey Dubaay la dem, prince arabe bi la maye quoi, prince arabe bi ah.
Ak montre bu rafet.
Waaw, non, prince la lakk grand ba daa lakk.
Waaw, ba pare wàcce bosam.
Waaw.
Ñu ngi seen ginnaaw rek.
Comprendre nga.
Lay nuyu di nuyu ñi ma bokkal plateau bi.
Jaajëf.
Jëwriñ Ablaye, jëwriñ Ndiassé. Di nuyu internautes yi ñuy suivre yëpp, mooy ñu nekk ci biir comme ñu nekk ci diaspora.
Dëgg la.
Di wax baale àq, di ñaan borom bi mu boole ñu jéggal. Ñu yàgg ko fekkee ay ati at, at bu ñëw rek dàq at bi.
Amiin waay.
Yàlla di ñu jéggal suñu rëcc rëcc.
Amiin waay.
Tey ful suñuy jëf ju baax.
Amiin waay.
Xam nga ñu ngi wax léegi émission bi muy bonsoir. Maanaam ñi ko sanc. Xam nga léeg-léeg émission yeneen la ci woo, doo ci sawar ndax casting bi nga fay dajal. Maanaam du am climat bu apaisé boo xam ne sax yow di nga sawar a ñëw wax li nga wax, wala même boo ñëwee toog doo sawar a wax li nga wax. Mais fii macha Allah, casting dafa nekk loo xam ne loo sonn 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 da ngay sawar. Parce que boo ñëwee di nga fa jàngat, di nga fa yokk, di nga am beneen dégg-dégg ci loo déggoon avant. Te loolu moo am solo ci débat. Débat waxtu boo fay dem rek di tayal, Rek casting ba des na. Fii waxtu bu nekk rek dañuy am mbégte di ko suivre, yi ñëwul yëpp dañuy toog di ko suivre, wax dëgg fa neex Yàlla. Parce que waxtu bu nekk rek ñi fi nekk ku ci wax rek ñun dañ ciy jàngal. Di déwénat tamit waa équipe technique bi, wax dëgg Yàlla ñoom dañuy sonn ci plateau bi, son yi, image yi mën jaar yoon. Di déwénat Sénégalais yëpp, di ñaan Yàlla waxtaan bi nekk njëriñ.
Jaajëf. En tout cas mbégte laay am saa su ne di ànd ak yéen dimanche bi jot. Moo tax même bu yaram bi neexul sax damay soox pour ñëw ànd ak yéen. Cheikh Ousmane Touré, Diorigne Diassé, Abdoulaye Mbow ak sama copain Xulo Waale kilifa, mon ami. Maa ngi nuyu baax a baax caat, borom xar yi. Xar yi dégg naa nee na nag, nee na tooñ nga ko de. Nee na da ngaa toog ci télé bi naan ay xaru 1 million lay jaay ba dàq ay clientam. Heureusement ba lambalewul. Nee na daal dina la porter plainte bu lambale woon. Man kilifa dina ma rey. Nee na nag mu ngi ñëw te bu ñëwee ci sa kaw lay dal. Kilifa dina ma rey. Non, Sénégal Kilifa dina ma rey.
Moo kase prix bi baadu.
Donc moo ngi noonu, tàmbali nañu émission bi, ngeen xam ko prix yi, ci prix yi ñu wax sax foofu laay tey ji def baaraam, joxoñ fa, teg fa loxo. Prix yi ñu ma wax noonu, ndaxte jombul ne xam ngeen ne lii di fii ci réew bu Sénégal ne suba incha Allah mooy tombeek 24 juin nag, bés la bu am solo boo xamante ne ni gouvernement bu bees bi ak kilifa yi nee ñu ci la ñu fas yéene matale li nga xamante ni moom moo jëm ci wàññi gi, dox ci njëg yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo. Abdoulaye Mbow, ci moom laay tàmbalee. Abdoulaye, déjà ban analyse ngay def ou bien décryptage jëm ci wàllu wàññi gi déjà, ak itam suba incha Allah ñu fas yéene entrée en vigueur jëm ci wàllu dogal yi, déjà ban analyse lañ ci mën a def d'une manière globale?
D'abord, bu ñu annoncé wàññi gi, am na ñoo xam ne dañ doon raay. Maanaam dañ doon ñaawal. Dañ doon ñaawal mbir mi. Nga dégg si kàddu bu ne ma ne buule Sénégal ñu dégg ne wàññi nañu, mu am ay nit yoo xam ne en réalité ils roulent dans les brancards. Loolu daf ma jaar parce que tam wàññi lu mu toll mënti toll itamit jàpp nañu ni Sénégal saa bu ñu wàññiwaan gars yi daan naan oh bravo. En attendant nag ñu naan yokk plus tard, yokk bi véritablement que ce soit graduel. Mais boo gisee ñu wàññi ba pare ñu koy ŋaññ, en réalité il faudra se poser des questions pour dire en réalité xanaa boog les gens sont si bourgeois, dañoo yor ba mu ëpp ba tax 3 dërëm wala 4 dërëm sax en réalité.
Xeeb nañ ko.
Mënoon na ñàkk.
Waaw.
Mënoon na ñàkk, waaw. Xëy na ka koy wax moom Yàlla dénk na ko loo xam ne mën na jëndee sax plus cher que ça. Et je pense que loolu d'abord mooy premier jàngat bi nga xam ne def nañ ko si. Au terme des discussions, li nga xam ne moo nekkoon principal point d'achoppement bi te gars yi fa lañ doon jiital moo doon mburu mi. Ñu ne 15 francs lañ si wàññi, mujj na dem ba 25 francs. Donc ñuy jëm si li nga xam ne moo di 150 francs li nga xam ne mooy la baguette de pain. Si kaw loolu am na ay voix discordantes, on attendra de voir. Parce que la ñuy fàtte, xam nga dañu naan l'État a mis la charrue avant les bœufs, maanaam dañoo annoncé prix mais après dañuy jëm si concertation. Mais dañuy fàtte une chose: l'État li mu moom wala boog lim si am si loolu la wàññi, waaye laalul li nga xam ne moom la jaaykat yi di am, wàññiwul seen bénéfice.
Seen bénéfice.
Moom la mu am si mbir mi loolu la wàññi ba pare.
Maanaam li muy teg taxe.
Waaw.
La mu daan teg taxe.
Loolu la calculer.
Wàññi ko.
Pour jëm si wàññi bi. Tu vois un peu? Donc bu fekkoon ni dafa laal li nga xam ne la mu wàññi yëpp dafay yëngu, seen mbir la laal, mu di seen bénéfice, coow li dina gën a bari. Mais état dafa calculer si moom li mu moom, si loolu la wàññi. C'est-à-dire que loolu c'est important. Ba tax na ñoom marge yooyu ñu calculer, donc foofu la njëkkee annoncé avant ñuy dem si Conseil national de la concertation. Bien vrai que am na ay laat ay articles yoo xam ne si wàllu njënd ak jaay dañuy jàpp ni war nañu defee ni war nañu war a doxalee. Maintenant boulanger yi ñu ngi jooytu, les gens parlent si li nga xam ne mooy njëgu carburant. Damay fàttali une chose: gis nga gasoil ba bu boulanger tam di utiliser bokkul njëg ak gasoil bii nga xam ne la jëwriñ ñi def si oto.
oto yi moom
Loolu tam c'est important. Déedéet, boobu moo gën a yomb, boobu moo gën a yomb de, boobu moo gën a yomb. Parce que yow jëndee ko comme prix à la pompe de. Jëndee ko comme prix à la pompe.
Te encore une chose, gis nga ba ñuy wàññi, bu ñuy wanee ñenn ñi, bu ñu wanee li nga xam ne mooy prix yi nu ñu ko tegalantee, xam nga fu ñu daan lañ daan jiital 3 dërëm, te pourtant am na baisse de 2000 francs sur le prix du ciment, duñ ko wax. Tu vois un peu? Donc li si mën di am mooy nguur gi ñëw jëm si li nga xam ne mooy le suivi, parce que foofu la problème bi war a mën a nekk. Maanaam entrée en vigueur bi suba la incha Allah. Kon boog ñoom nañu assurer le suivi par rapport à l'application et à l'applicabilité des nouveaux tarifs yi nga xam ne soxal na yenn si dara yi nga xam ne wàññi nañ ko jëm si suukar, diwlin nag, ceeb bi, non xaw ma non parfumé yoo xaw ma ban si la ak li nga xam moo soxal diwlin beeg yooyu. Donc mënuñu véritablement mettre un contrôleur devant chaque détaillant, waaye war nañu mën a fexe daal ba nga xam ne ñoom ñee di jaay tamit ñu wane tamit benn niveau d'engagement boo xam ne day firndeel ni en réalité ñëpp booloo nañu, wala bokk ñu bëgg booloo ngir tabax Sénégal mu gën a jëm kanam, ñu avancé ko noonu. Donc man foofu laay gisee. Mais bu fekkoon ne li ñuy xeeb si yokk bi, si wàññi bi, imaginaire bu doon sens inverse bi la. Tey bu doon 3 dërëm moo yokk si mburu bi, moom mbaa 5.
Waaw, foofu coow day bari moom.
Bu doon 2000 moo yokk si ciment bi, bu doon 20 moo yokk si lee. Donc bu mu si mënti doon dërëm ak 2 dërëm ak yooyu. Xoolal bu doon yokk la. Defe naa ni ba tey jibi coow li mi ngi ñuy topp.
Kon bu doon yokk la day am ci coow, mais wàññi bi moo tax.
Waaw, xoolal bu doon yokk la, lu mu doon, bu doon dërëm sax la ñu yokk, di nga gis coow li wër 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 fu ne.
Loolu de dëgg la.
Et encore que jibi 10 francs yokk nañ ko si mburu mu emporter régime. 10 francs yokk nañ ko si mburu mu emporter régime.
Tunisie.
La révolution au Soudan a commencé par l'augmentation du prix du pain. Li yóbbu Omar Bachir bokk na si 2 dërëm yu yokk si kilo mburu. Donc je pense que li am solo, man dama koy wax toujours, mooy que ni mun nañu jàpp ni ok, la mesure est peut-être conjoncturelle, mais pourvu que autorités yi wéy di liggéey pour véritablement aller vers une diminution graduelle. Ñu ne ok, wàññi nañu, sans le dire liggéey du tax dans 6 mois ñu connaîtra yeneen baisse. Liggéey nañu, dans un an ñu connaîtra yeneen baisse. Man jàpp naa ne loolu ëpp solo que véritablement ñu war a nekk fii di dugg ci détails yoo xam ne en réalité la ko sumb dëgg dëgg dëgg, c'est dénigrer pour dénigrer par rapport ak li nga xam ne mooy objectivité liée à la prise de position bu jëm si li nga xam moo soxal diminution denrée yi.
Am na solo, jërëjëf Abdoulaye Mbow. Donc ñu ngi jégalu bu baax a baax bu dee ñi jàpp ne donc son bi baaxul ci seen wàll. Donc ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Xam naa ne suma gars yi dinañ ko régler d'un moment à l'autre ngir ngeen mën a am nu mu gën a muccee ay dégg-dégg bu neex ci seeni nopp. Jaajëf. Ah, ñu leen remercier ñoom ñëpp ci jàppandal gi. Ah, alors jëwriñ Ndiassé, déjà Abdoulaye, merci beaucoup ci jàngat bu am solo bi. Suba incha Allah mbir yi fas yéene entrée en vigueur, mooy wàññi bi jëm ci njëg yi déjà.